Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñun Baye Fall ndigal sëriñ baa ngi ñuy soññ de ci wàllu jëf yi, rawatina ci événement yu demee ni ki ay weeru koor wala lépp luy xew-xew boo xam ne ni dañ cee war a di jëf. Sëriñ bi mu ngi soññu taalibe yépp ñu di ci bàyyi xel, di si jëf bu baax. Waaye gars yi mën nañ ko, gars yi dem bala mooy nga bokk ci daayira naan damay barkeelu. Sëriñ bi nee na loolu du dëgg. Boo dee ab taalibe jébbalu, da ngaa war a di jëf saa su jëf jotee, ndax yoonu Baay Faal yoonu jëf jël la. Jërë ngeen jëf, nañu teewlu sëriñ Cheikh Ndigal Fall.
Jërëjëf. Li may wax rek, mbir boo ca bokkee da nga cay sosu, waaye barkeeloog lang loolu du dëgg. Te kuñ ci ni doob Baay Faal nga mer. Kon dee leen jëf jëfinu Baay Faal, mbaa ngeen dem ci Mbàkke Mbàkke yi bàyyi Baay Faal. Waaye buñ ne sëñ baa ngi liggéey lu doo joxe, buñ ne ñoo ngi ndog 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 doo joxe, te fuñ ne nga naan Baay Faal, loolu mën naa ñàkk. Dem leen wuti yeneen sëriñ, ndax jëf ji dafa war. Loolu nga xam ne pël yi sax kenn nga ko ciy joxe. Ah, jërëjëf.